Bara Diop moomu ñu déglu leen.
El Hadj Ntate, jërëjëf. Tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo waral coowal mbaam yi ci Sénégal.
Waaw, man maa ngi tudd Bara Diop, maa ngi dëkk fii Diourbel, quartier Médinatoul, di liggéeyee stade Ely Manel Fall bu Diourbel comme emploi nettoyage. En même temps bokk ORCAV bu Diourbel, di yëngu ci wàllu sport. Waaw, dëkk fi Diourbel.
Donc nettoyage bi ngay def ci stade bi moom nga génn ci biti.
Waaw, daanaka moom laa génne ci biti, ndax fii ci loolu lañ ma jëlee woon comme contractuel, ma ciy liggéey, nekk ci nettoyage bi, nekk stade di nettoyer, ba Yàlla dogal ñu embauché ma, jëlee ma ci branche boobu, def ma may surveiller employé yi nekk stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Mais ci idée bi foofu laa ko gën a jëlee ba mën koo génne ci biti.
Tey yaa ngi ci projet boo xam ne nii muy defar mbalit mi. Lan moo la ko xiir gannaaw stade bi ngeen doon nettoyer? Lan moo la gën a xiir ci nga bëgg a nettoyer Njaaréem?
Waaw, li tax ma may nettoyer Njaaréem, ma jël initiative bi mooy bu ma xoolee Diourbel dafa nekk ci koñ dëkk boo xam ne dafa xaw a nekk ci périphérie bi, muy dëkk boo xam ne nii dëkk bu bëri suuf la te dafa ruqe. Ma xool su may jógee sama kër di jëm si dëkk ba, damay dox, mais bu may dox damay gis nit ñi ñaari day jëlee mbalit ci biir kër gi di ko suul ci buntu kër yi, baa ñuy gas ci ginnaaw kër yi di ko suul. Ma xalaat ne man ngom ko problème nettoyage am naa tuuti xam-xam, te maa créé benn entreprise. Entreprise maa ngi ko créé 2010. 2010 laa créé woon entreprise bi, tuddee woon ko les jeunes de Médinatoul. Booba dañ doon tëgg ay làmb, nga xam dañuy tëgg làmb, bu ñu tëggee làmb suñ paree tëgg ngel, suñ paree bàyyi noonu. Ma ne ñi ma doon àndal di liggéey, est-ce que bu ñu créé benn entreprise, créé ci ay saret, d'abord ñun fi ñu dëkk Jurbel kër gu mag, saret yi ñoo ñu jaay ndox, saret yi ñooy tonni mbalit yi. Mais léegi nit ñëpp boo wax ñu ne ñun saret yi dañ leen di fay te duñ ñu tonni suñu mbalit. Ma ne yéen, ma ne sama gars yi ma àndal, est-ce que ñun bu ñu créé woon ay saret dugal leen ci biir kër gu mag, fexe Seex Anta am ñaar, Thierno Kandji am ñaar, parce que fii ñaari ñeenti grand quartier moo fi nekk, ñeenti grand quartier yëpp ñu fexe bu nekk am ñetti saret, ñetti saret ñu fexe ay nit dem di tonni mbalit mi di ko tuur. Suñ ko tuuree nag duñ ko bàyyi noonu, dañ koy tuur ba lakk ko. Ndax loolu suñ ko defee dana tax ñoom ñiy jàmbat saret yi du ñu leen jëlee seen mbalit, buñ gisee ci kuñ sukkandiku ku leen mën a jël chaque jour danañ ñëw. Ci la ñu waxtaan, d'accord ci na ma léegi yow boo ñu mënee jàppale ci fond. Ma ne leen man fond bi ma man mooy banque bi may fay ko, su ma fa defee pare danañ ma lebal. Ñu ne ma boo lebee defaree saret ñun danañ liggéey. Ñu nekk xale yoo xam ne ñenn ñi nekkoon nañ Kolda di ambulant, mais bi ma leen woowee wax leen expliqué leen ko, dañu ma kon ñun père dañuy ñibbisi jàpp ci liggéey boobu, ndax li ñuy nekkee Kolda di ambulant di fay luyaas di daw di ñu ñuy dàq di ñuy jàpp, ñibbisi Njaaréem toog liggéey bu ñoon lu ñu amoon am ñu seetloo ko moo ñu gënal. Ma leen kon d'accord na. Ci laa dem banque lépp 2 250 000, defar ci fukki saret. Fukki saret, saret bu nekk maa ngi ko defaree 140 000. Jënd mbaam yi, yi 40 000, yi 50 000, yi 35 000, defar teg yeeg yëpp, woo leen. Bi ma leen wooyee ñoom it ñu rafetlu ko, ñu kon commencé ci leen liggéey. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu yokk tax ñun ñu bëggoon a defar saret, ndax Njaareem réalité bi mooy mbalit ñu bari na fi bari waay boo xam ne maire bi malgré am na oto, mais oto bi mu am mënut a dugg ci biir dëkk bi, mënut a dugg ci koñ yi, mënut a génn ci koñ. Moo tax ñun tamit ñu gën a créer saret yi, bëgg bu ñu jëlee saret yi, même bu maire bi nee ñu sotti leen ko fii ma jël si ko, ñu sotti ko ci poubelle yi, sotti ko ci biir poubelle yi, oto bi dikk ramassé ko.
Kon yow sa salaire li nga doon def dara wóorul ci, mais hypothéqué nga sa salaire pour mën a
Man kii banque bi mi ngi may dagg weer, mi ngi may dagg fi mu toll nii, fi may waxee yow nii, 46 800 par mois. Mais en même temps sama pàkk bi ma Yàlla wërsëgale woon laa ko def caution, moom laa fa dugal comme caution, parce que lii bu doxutit aussi sama salaire la ñuy ñoom la ñuy dagg di ko fay ko. Ci loolu laa toll ci liggéey bi fi daal nii.
Nga am Yàlla dogal am benn promoteur bu la jàppale. Jàppale boobu ndax am na lu mu indi ci projet bi?
Waaw, am na lim ci indi. Indi gi mooy tax na su ma mënut 24, dana ma wàññil na ma li ma leen di jox, ndax moins dana ma jàppale moom pour ma mën a fay employé. Même bu fekkee ñun kii bi direction bi amu ci dara it, mais employé moom nañ am ñoom lu jóbbu seeni kër. Te it loolu ñun mooy sunu première xalaat, mooy nañ fexe ba ndaw ñi nekk Jurbel ku ci nekk am xëy, am ci loo jàpp. Bu ñu amee ci ku nekk ci bu ku nekk amee ci loo jàpp rek mën a am lu yóbbu sa kër, chômage bi dana wàññi ko. Ñun loolu moo ñu gën a motiver. Même ñun bu ñu ci amul dara sax, Nañu am rek dëkk bi set d'abord, ba pare jeunes yi fi nekk nangoo liggéey liggéey. Waaw.
Fi mu nekk nii, boo doon xool ci ñi ngay fay, environ ñaata nga leen di fay ku nekk par weer?
Boo xoolee fi toll nii actuellement ni maa ngi def bret bu nekk 50 000. Soo xoolee kon 20 personnes yi, daanaka 1 million la. Boo gisee ñeenti di superviseurs yi, 1 200 000 la. 1 200 000 fi may waxee yow, kër yi nga xam ne nii moom lañ jël ñoo bindoogum pour nangoo fay 1500, mataguñ 50 kër. Kon actuellement nii problème day daal di commencé dikk ci entreprise bi. Te it nit ñi déggee nañ ko déggin woo xam ne ak ni ñu ko waxee, ku nekk foog nga ne entreprise bi ay millions moo fa nekk. Te fi toll actuellement nii, weer wii gars yi dinañ liggéey mais duñ fay ko. Weer wii nii ñu nekk nii, suñu Yàlla dimbalu dëgg dëgg dëgg, salaire yi dañuy gaar bu ñu leen fay. Parce que même boo état bi joxee li, bu fekkee danañ ñu jàppale, li ñuy jox suñ ko boolee mënut a fay 24 employés. Li ñu war a am ci saret, li ñu war a am ci clients yi yoo xam ne dañuy jël fay 1500 francs, ci lañ yaakaar pour compléter li ñu war a fay agent yi. Mais loolu actuellement nii mën naa wax ne amaguñ 50 buntu kër.
Kon coow li dafa am lu mu yàq ci sa liggéey.
Waa, coow li daanaka am na lu mu ci yàq, waaye am na lu mu ci defar. Yàq gi mu ci yàq mooy foog nañ ne lu ne ngi ci àdduna, te waat naa ci Yàlla ne dara nekku ko ci, ndax man mi ko moom sama xaalis moo diig ba ci biir ba léegi, te it ñi ci liggéey ba léegi lekk guñ ci lu tax nit ñi mën a wax. Bi ci des mooy baax na ci mooy xam nañ ne ñun ay ndaw lañ dëkk ci Njaareem, bëgg a liggéey tey sàkk lu ñu liggéey, bëgguñu ñaan kenn, bëgguñu jël yëfi kenn, soxlawuñu jël alal kenn, lu ñu ñaq suñu ñaq doy nañu sëkk. Loolu encouragé nañu ci coow li, mais nag yàqal nañu ci côté, parce que yàqal nañu mooy suñ ñu bàyyi woon ak suñuy saret, xëy na Jurbel gépp danañ impliqué wu ci saret yi, mën a bindu, ñoo ànd ak ñoom liggéey pour suñu mbalit mi jóge Njaareem.
Kon daal war nañu mën a gës ne projet bii du projet état, projet doomu Njaareem la bu bëgg a liggéey, wutal ay rakkam liggéey.
Projet bi, entreprise bi, doomu Njaareem la bu tudd Baara Diop, dëkk quartier Médina Toul, di ab taalibe Baye Fall, moo jël xaalisam ci banque bi te créé 10 saretam. 10 saret yi manqué na, juróom-ñetti saret lañ defaragum. Loolu it dafa ko bëgg a préciser parce que ku dem sa saret ya, juróom-ñett nga fay fekk. Mbaam yi matoon nañ benn mbaam, bi coow li amee la benn mbaam ba dem, juróom-ñaari mbaam a fa des. Loolu it dañu koy préciser.
Ko yóbbu.
Waaw, xaw ma coow, xanaa coow lee ko yóbbu. Man daal benn nit laa buy góorgóorlu, nekkoon ci stade bi liggéey, Yàlla wërsëgale ba ma xalaat loolu ne bu ma ko defee ci dëkk bi dana yokk dëkk bi, gën a setal dëkk bi, xale yu jeunes yi liggéey ci, ma créé ko. État jàpp ci, gouvernement dugal ci xaalisam, kenn defu ci dara.
Léegi coow li sa kër nan la demee?
Waaw, sama kër, Yàlla baax na, sama taaw bu góor moo jiite, moo jiite mbaam yi, moo jiite yor saret. Ñoom bi ñu ko déggee neex na leen, neexu leen, ndax fi mu jógee lañ ko foogee wutoon. Parce que bu doon ku dëkk Ndakaaru baa dëkk Thiès baa ak Louga bu ko waxoon, xëy na dañ naan kooku xamul réalité yi Njaareem. Mais ñi indi coow li dañoo xam réalité yi Njaareem. Te ñoom seeni kër, heure bu ñu xëyee saretu mbaam taxaw ci buntu kër ga, ñu jënd butéelu ndox naan ko, ndax fii Jurbel ndox mi, ndox yi neex yi ñuy naan ci teen yi, mbaam yee ñu koy jaay. Te réalité Jurbel mooy saretu mbaam yi dañoo yàgg a tonni mbalit fii Jurbel, boobu juddoogu ñun ba juddu fekk ne parce que am na ay GIE yu fi nekkoon doon defar saretu mbaam, mais ñooñu dañoo perte bàyyi. Kon ñun bu ñu amaatee initiative ñu jóg pour jàppale ñu, ñoom ñi dëkk Njaareem waroon nañ ñoo jàppale, waaye waruñ ñoo génn di ñu ñaawal ak di ñu saboter ak di décourager la booy. Mais nag Yàlla baax na ba ay ndaw yu bëgg a liggéey, ndaw yu gëm seen bopp ñoo ci nekk, kenn découragé wut, ñoom ñëpp pare nañ pour entre liggéey, ba ñenn ñi sax xëy nañ liggéey tey, ñi si des maa ngi toog den xaar nii.
Kon fi mu nekk nii tey am na ñoo xam ne ci charrette yi waroon nañ départ ñu.
Am na ñoo xam ne tey war nañoo départ, départ guñ parce que coow li, ndax léegi Lacoste bi rus nañ koo sol parce que télé yeeg rajo yi ñëpp ngi wax. Nit ñi ci dëkk bi ñëpp naan mbaam yi mi ñu Macky Sall may, mbaam yi ñu Macky Sall may. Macky Sall, yaakaar naa ne ak ko xam Macky Sall suñ mayee dana mayee leneen ba mu des si mbaam, waaye du jël ay mbaam indi ko Jurbel. Dama ko indi woon sax man Jurbel baara du ci joti, ndax préfet ngi fi, gouverneur ngi fi, ay responsable politique yi muy àndal di politique yi fi, te ñooñu kay kon kay yaa xees ñooñu ñooy jox mbaam yi. Waaye mbaam yi moom mbaam yi Baara Jóob la, maa ko jënd ci marché bi, yii 40 000, yii 30 000, yii 35 000, pour ànd ak samay doomi gox ànd liggéey setal Njaaréem.
Ndax amul ci sa kër, comme ni ma la ko laajee léegi, amul say doom yoo xam ne dinañ génn ñu leen di ñaawal bañ ciy jot a xeex ak jàppanteeg genre?
Xam nga man artiste comédien la. Avant may créer lii défilé 4 avril, maa daan jiitu Jurbel di jiite défilé bi, di def affaire comédie. Samay doom miin nañ sama comédie parce que ci laa leen jur, parce que nekkoon naa Arcos, jiite naa ko plus de 5 10 ans. Kon ñoom miin nañ sama jikko, xam nañu it aussi ni lii seen baay def, sàcc ko, fenu ko, Naa fekk ko alam la mu lew ko doomu def ko ci. Lu ci mën a am risque bu ci mën a am it, man maa koy jël. Kon ñoom fierté nañ ci ànd ak seen bàyyi pour liggéey ci loolu.
Naka say soxna wala?
Samay soxna, ñetti soxna laa yor. Ñetti soxna laa yor, ñaari ñëpp ngi fi. Waaw, ñett ñëpp ngi fi, wax dëgg Yàlla. Ñenn ñi sax futteeku nañ pour li ànd ci liggéey bi, pour liggéey ak man. Kon ñoom tamit dama leen di sant di leen gërëm parce que découragé wuñ te ñi ngi ànd ak man ci liggéey bi, parce que ñi ngi may jàppale, ñi ngi may da di ma defal te di ma xamal ne ma lu metti rek balaay neex daa metti te lii defaru la rek.
Kon daal su ma la déggee, boo may li coow li daal, boo sañoon mu yem fa wala?
Waaw, bu ma sañoon daal ñu jàppale ñu, dimbale ñu, conseiller ñu, ci jàppale ñu ci ñi ëpp doole. Ndax loo gis lu nekk, nit ki soxla na ndimbal, nit ki soxla na ku ko encouragé, nit ki soxla na ku ko teg ci yoon, nit ki soxla na ku ko jàppale. Su ma sañoon daal, waa Njaareem ak waa Sénégal sax laay wax, foofu laa leen di xaar ñu encouragé ñu ba yeneen jeunes yu mel ni man def ko. Ndax bu fekkoon ne tey am nañ 10 jeunes yu def ni man, ku nekk wut 10 saret jox ko 20 gone di leen fay weer 40 000, dootoo dégg Barça wala Barça, dootoo gis genn gone guy taxawal ci mbedd bi bañ koy jàpp di koy police.
Ci beneen fànn bi muy wàllu environnement bi, yaa ngi jël mbalit di ramasser ci saret bi yóbbu. Est-ce que xalaat ngeen fi ngeen koy denc wala fi ngeen koy dugal? Suba entreprise bi mën naa dem ba créer ay unité de transformation yoo xam ne ni dina baax ci environnement.
Waaw, am na benn entreprise bu nekk Diourbel bu ñu créé boo xam ne day ramasser plastique bi. Ñooñu waxtaan nañoo ak ñoom ba ne ñoom nee nañu su ngeen ramasser mbalit mi, ñoom lépp lu ciy plastique ñoom danañ ko ramasser, jël ko def ko am fu ñu ko def. Am nañu it ay ferrailleurs yu ñu waxtaanal yoo xam ne lépp lu ciy fer ñoom danañ ko jël, ñoom it wut fu ñu ko def. Léegi ñun su ko defee li nga xam ne mooy ay këyit baa mooy toile yoo xam ne dafa war a naaw pour jur gi di ko lekk yooyu, ñun tamit xalaat nañ ne bu ñu ko sottee dañ koy ratu ba mu oyof, ñu taal ko, toog fa ba mu tàkk ba jeex, ñu soo koy fay, soo koy wàcc ñibbi. Waaw, nga xam ne bari ba mu du déranger kenn.
Waaw, fi mu nekk tamit Diourbel nekk na dëkk boo xam ne nii gisuñu fi foo xam ne mën nañ fa sotti mbalit. Est-ce que jotul tey kilifa yi xalaat ci loolu, comme ça seen liggéey gën a yomb ci wàllu woowu?
Waaw, loolu waxtaan naa ci ak maire commune bi. Maa ngi ko doon wax ne ko bu ñu mënoon a dimbali ci benn espace boo xam ne ak fu mu mën a nekk rek, ñun mën nañ fa fekk ak saret di fa sotti mbalit mi. Bu ñu ko fa sottee, du caagi dañ ko fay sotti di ko jàll muy jëm kaw, parce que boo ko sottee bàyyi ko, bu ngelaw li dikkee mën na ko naawal, te bu ko naawalee jàngoro mën na caa jóge ñëw ci biir askan bi. Dañ ko ñaan na ko boo ñu mayee espace, ñun dañuy am ñoo xam ne dañ leen fay teg. Ñoom li ñu fay féetewoo mooy bu saret bi ñëwee ñu balee ratu mbalit mi ba suuf si wàcc, ñu lakk li nga xam ne ni mooy kayit yi ak yooyu noonu ba dara du fa dérange. Waxtaan nañ ceeg moom, nee nañ moom mi ngi ñuy xalaatal fan la ñu war a jox. Ñu ngi toog di ko tàllal loxo et puis di ko ñaan gouvernement bi aussi pour ñu pousser ko, ñu pousser ñu jàppale ñu pour ñu may ñu espace boo xam ne mën nañ faa sotti mbalit bi ba duñ gaañ kenn, kenn du gaañu, waaw.
Bara Diop, RFM mu ngi lay sant di la gërëm, di fàttali ne yow yaa initié projet bi nga xamante ni moo di mooy an mbalit mi fii ci Njaareem te di ko def ak ay sareeti mbaam.
Waaw, jërëjëf, sant ñëpp di gërëm waa Sénégal gépp.